Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw biñ leen nuyoo, ziar leen, di leen ndokkeel ci bis bu tadd bi ñu jigee, muy gàmmu gi, di bis bu màgg, di bis bu darajal, waaye di bis boo xam ne ñun jullit ñëpp war nañ cee maasee di xool suñu jëm bopp, ndax nu àdduna mel rek bis boobu moo ko waral, waaye nu jullit ñu mel tamit àdduna ci àdduna bis boobu ko waral. Mooy bis bi nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna, muy bis bu am solo lool. Ginnaaw bi mu jàllee nag, yi xew ci réew mi njëkk bis bi ak mujj bis bi bari na lool, waaye waajtaayu bis bi rek moo waraloon ñàkk gee amal yooyu noonu, indi ci ñuy xalaat wax ci li nga xam ne mooy saafara mbir yi. Tey nag moo waral ñu boole yooyu yëpp bëgg cee waxtaane ci tënk, ndax laqad kaana fi qasasihim ibratu li ulil albab, ngir ñi nga xam ne ñoo am xel ñu jariñu ci. Waaye wax ci loo xam ne tamit du ne li ñuy wax mooy lu wér, waaye des na ci sukkandiku ba boroom xam-xam bu ñu waxaatee rek li ci des dana mën a leer. Moo waral na tey ñu ñëw di waxtaan. Waxtaan nag daanaka du yaatu lool, waaye ñeent tomb rek du ko weesu. Bi ci jiitu mooy dëkk bii ñu naan Touba. Gis nañ léegi moom yàqute yi bari na fi lool, moo xam ci rey nit ñi, agression bi bari nañ fi lool. Waaye bitim réew mi tamit lu mel ne Ndakaaru ak yeneen dëkk yi ni mel, ak ki nga xam ne moom mën na wax ne bokk na ci yoon wi, mooy xawma nees ko mën a tudde, waaye am Musaylimatul Kazzab la, di Ayda Diallo mu bon mi. Yi nga xam ne am na ci gàmm gi, ñu wax ne ay teraanga yu ñu yóbbu si Muntaxa, ginnaaw bi mu yóbbee teraanga ji la cay xew xew ca, ñu bëgg wax ñi nga xam ne ñooy sës sëriñ si, nga xam ne du caay gi ne ñi nekk si Muntaxa rek lañ jul wax, waaye képp koo xam ne yaay ànd ko sëriñ, wax ji moom des leen koy boole. Kon si waxtaan tey ci yooyu la jëm. Bi ci jiitu mooy xew-xew yi am Tuuba, mooy bu yàggutoo déggoon nañ wax ne dafa am ay gone yoo xam ne da leen a rendi ci Masalik. Ñenn ñi ne seen baay moo leen rendi, ñenn ñi ne déedéet, seen baay fi muy liggéeyee foofu ñooña ñoo rendi gone yi. Waaye li mu ci mënti doon rek, li nga xam ne moo ci ñor ñun mooy dëkk bii borom ba mu ko sanc, aw nit taxul mu sanc ko ci bëriwaay wala néewaay gi, déedéet, jaamu Yàlla taxul mu sanc dëkk bii di Touba. Defoon ko bërëb boo xam ne làqatukaay la doon ci bépp jullit. Kon nag bu ñu demee ba nit ñi def ko muy rayukaayu nit ñi, danañu yéem, ndax borom moom li mu newoon ñëpp xam nañ ko. Waaye loolu moom dañu wax ñi nga xam ne commencé na leen jaax ci dëkk bi, ñu xam ne sëriñ bi waxoon na ne dëkk bi ñag na ko, day ragal ëllëg liy yàq dëkk bi juddoo ci biir ñag bi. Kon nag ñun ñëpp nañ xool suñ bopp, xool kan moo commencé yàq ñag bi, mu dindi ko xam ne gënul ci moom. Teg ci dañoo xam ne soxna Fatja mës naa gént wax sëriñ bi ne ko dama gént ñu wan ma nga ànd ak mbooloo mu bari, waaye biñ ne ma ci yàgg mbooloo dafa def ñaari xaaj, nga ànd ak benn xaaj bi. Mu ne ko loolu géntoo ko, Yàlla la ko won. Dafa am ñoo xam ne ma topp ngir àdduna, biñ demee ba xam ne àdduna taxumaa jukk, ñu wàññeeku bàyyi maag ñi nga xam ne dañ ma topp ngir Yàlla rek tax. Kon loolu mi bëgg a leer. Te ñi nga xam ne ñooy def xeetu ñaawteef yooyu ci dëkk bi, moo xam di rey nit wala di agressé nit, nan xam ne mujj ga mujj duñ ci am ndam, la leen di dal la ca gën a sedd mënu su ko leeral. Ndax sëriñ bi ñi ko noonu woon ci ba muy dund di def yoo xam ne masala xeetu saboté waro njëkk ñuy def, gis nañ ko. Moo xam masala rakki la joor, wax nañ ne bokk ñi nga xam ne daana def luy naqee sëriñ bi, waaye njëkk mi faatu sëriñ Basiir nee na daana ñëw ci seen kër yi bopp doomi Sëriñ Tuubaa yi di fa sàkku ndimbal. Kon ñooñu nga xam ne ñooy def ñaawteef, nan xam ne képp ko ci def ñaawteef ngir saboté dëkk bi way laa ngir lu tilimal yoon wi ngay wër, balaa ngaa faatu danga ko gis incha allah. Kon na loolu ñu koy bàyyi xel bu baax. Te ñi nga xam ne tamit ñooy jàppale Sëriñ Muntaxa ci liggéey bi, yor wàllum loolu lu mel ne wàllum sécurité bi yooyu, ñu fexe taxaw ci état bi mu yokk ñi nga xam ne ñooy liggéey dëkk bi.
Te bañ fay dox teg ñoo xam ne moom dañuy yem ci lijjanti 1000 francs ñu def seen poos wala ku leen ger. Danañ wax ñu ñàkk caaxaan lay doon. Jar na ñu former ay taalibe yoo xam ne moom seen liggéey loolu dong la, mooy fexe ba dëkk bi moom jàmm ji daj fi këpp këpp. Ndax bu njëkk ñi dëkk Touba koo ci doon reyloo ginaar rek du ko sañ a rey. Waaye bu demee ba léegi moom rey nit gi mel nag ndox, nga xam ne daanaka mook dara nga yemale. Kon jot na nag suñu kilifa yi jugaat jàjjuwaat, xool fi yëf yi di sennee, ñu taxawu ko bu baax, mu yëf yi ñoŋaat bu baax. Bu nekkee ne ñi koy def dëkkuñ fi, dañuy ñëw ci dëkk bi di ko def, jar na ñu police yoo ñàkk caaxaan yoo xam ne adduna lu ci bëri boo leen ko joxoon nga gis donte yombut. Bu nee ba loolu mën tam ñu jël ñoo xam ne kon waa xidma seen ñu taxaw ci jumaa ja yooyu lii ko gën di farata, ndax loolu moo gën di farata taxaw ci jumaa ja ak di yooyu. Nan wut ñoo xam ne moom ñu mën li ñuy def lan jàng métier mu sell mi, mooy mën a saytu dëkk bi ba dara lu yàq dëkk bi duñ ko fi gis, waaye mën a toppatoo yu bari ba dara dara loo xam ne rek day lore ñu bàyyi ko fee gis abadan. Ñoo xam ne ci yoon lañuy bokk, juddoo fi, màggee fi, doon ay taalibe yu wér. Ndax Sëñ Tuubaa yabaloon na fii guerre mondiale fi amoon ay taalibe yoo xam ne demoon nañ ca guerre ba am seen bakkan des. Kon noonu mu amee woon na war na mën a am ñoo xam ne seen yitte jëpp mooy lu ñogal Touba ak nu tax ba dëkk bi taaru ak nu tax ba dëkk bi moom rayaate geeg agression beeg mbon geeg yëpp set fi wicc wicc, ba xol yeeg jëmm yëpp set wicc. Dëkk bi xam nga suuf bu setee te dañuy setun dara du mën a baax. Nan fexe ba defar loolu mooy gën di farata fuuf, ndax loolu li fekk amul rek lu bëri du mën a saafaraw. Ñu fexe nag taxaw ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi te yor loolu di jàppale si mën taxaw ci liggéey bi, ñu saytu la xam ne dëkk bi ni mu mel kiimaan la. Ndakaaru sax ñooñu tane ci dëkk ci sa jamono ji ci xel mu dal, ndax lu jug ñu ne Touba, lu jug ñu ne Touba, ba ci ñi luubal alal nit ñi sax léegi Touba leen làqatu ko. Ndax bu yàgg dégg nañ koo xam ne dafa ci ay nduxum yi ñu ko jàpp, waaye ñu ne mi ngi Touba. Yooyu war na fexe ba mu jeex tàkk ci dëkk bi, fexe nag ba liñ xamee woon Touba dellusiwaat Touba, ndax lu dul loolu war ñu ko xam Touba, ndax borom bi mu koy sanc loolu dong nga doon sabab bi. Ginnaaw loolu leneen li nga xam ne ñu ngi ci waxaat mooy soxna si nga xam ne dañ koo rey, di ko ñaanal suñu borom xaare ko àjjana, jéggal koy bakkaaram, di ko muñ loo ay mbokkam. Moom liñ ci wax lenn la, mooy ni ma ko baax wax rek bi coow li amee léegi, mooy ndax xam nañ lu mu seqoon waaj ba tax mu rey ko ak luy sabab bi ba tax mu rey ko. Waaye foofu moom dama fay taxaw tuuti, mooy jigéen ñi nga xam ne ñooy sëy, dafa am loo xam ne dafa warut ci ñoom. Mooy dangay gis jigéen gu am borom kër, jëkkëram néew fi, muy bëreeg góor ak yu ni mel. Ndax jigéen nga xam ne dafa am borom kër moom dafa warut ci moom muy bëreeg koo xam ne rakk jëkkër wala ku dëkk ci kër gi, ndax moo bëreel yu mooy waral yu bari di xew. Ndax bu nekkee daa am borom kër di bëreeg kenn góor, mënees na laa laal foo xam ne daa sensible ci yow, boobaa muy yow wala moom kenn ci yéen yëg dara, boobaa day waral yabel commencé dugg, ndax foomee ko indi ba mënoo koo bañ te mënoo koo siiwal ci kaw. Moom tamit foomee ko indi ba suñu koo bañ te du ko siiwal, te mën na Yàlla natt leen kenn ci yéen loolu neex ko ba mu tantewaat ko. Bu jàllee nag yabel daal dugg si. Moo tax yooyu mën na bàyyi xel bu baax, ndax moo waral yu bari di am. Waaw, ndax kon lee moom xamun fu att bi mujjeegun, kon nañ ci indi li nga xam ne moo ci suñu xalaat ak li nga xam ne mooy waral yu bari di ñàkk mën a am. Ndax loolu moom bi am rek mooy waral yu bari di am. Nit ki nag bu la yebee yeb la ba fenn moog mu yem la fa, day xaw a jafe. Moo tax yooyu dafa mat a sàmmanteel bu baax, bàyyi bëre bi ak kaf gopp geeg gone yu góor yi ci ginnaaw bi nga amee jëkkër. Am warul sax ci ki amul jëkkër, sakkanoo ki am jëkkër. Ak bu ñuy nelaw bëccëg ak suba gi ni ñuy nelawee, ibbi sa buntu nekk ak sa rudo daal di sàgganu, nga xam ne nit ko bu duggee sa néeg mën naa jàkkar say cër wala dara. Am na ci ñoo xam ne buñ ci yemee moom dañ jàpp ne moom automatiquement dañoo war a ñëw dal sa àgg sa kaw. Kooku nag bu ñëwee ba tiim la mënu ci àgg, da koy jaral lu ne, moo waral yu bari di xew. Kon nag ñoom war nañoo fexe sàmmanteeg loolu, fexe ba bu ñuy nelaw ñuy delloo seeni buntu, di tëdd tëddin bu baax, di sol lu jot loo xam ne ku ñëw du ci yem. Ba tey tamit fexe ba li ñuy sol ci mbedd mi ñu koy xool bu baax. Waaye bu nekkee da nga am borom kër di sol loo xam ne ku amul borom kër sax jomb na koo sol, yeb la dana mën a yomb lool, ndax nit ku ne rek foo ne ko yem fa la yem. Bu nekkee booy dox say cër di feeñ, wala laa nga takk loo xam ne man si ñëpp xam ne lii nga takk te nga am borom kër, way laa nga sol loo xam ne nit da koy jomb sol, Ku la yeb rek sabab mi ngi bàyyi ko ci yow. Kon ñoom nañu bàyyi xel loolu baax. Waaye góor ñi tamit, képp koo xam ne dafa nam lu ñaaw, bu mu ko jaral ci lenn li, ndax lu bon moom lu bon la. Ndax kenn ku ne bu ci xooloon ci waxuma doomam waaye ndeyam ji ko jur ñu bëgg nga def loolu du ko neex. Kon nag bu ci xoolee ci loolu rek maanaam noppal ci lu bari, te xam ne jigéen ñi moom li ci Yonent bi waxoon rek ci ne doo ne seeni roñ, seeni ay ronu tànk mënuluñ seen bopp te seeni xel guddut. Kon nag yi ci bari mën nay ñàkk, xam ne adduna jarul lenn li, bànneex tamit jarul lenn li. Ñu koy bàyyi xel bu baax te xam ne nit ki bu ko lenn ak fenn moom wuti soxnaa ko gën, ba mun ba ca àll ba fan koy defee di fayeeku mu def ko, donte lu bon la waaye moo gën a sedd ci moom ni mu ko defee rey ci doomu jàmbur, te kooku xamut lu mën a jur société bi, xamut ban njariñ la amal seen waa kër. Kon yooyu tamit mën nay bàyyi xel bu baax ci ñi nga xam ne ñooy def ñaawteef yu mel noonu di rey jigéen ñi, ndax day bëgg a bëri nag, day bëgg a bëri rey bi ñu rey jigéen ñi day bëgg a bëri, te ñoom nu société bi mel rek ci ñoom sabab bi ci ñoom la juddoo. Kon ñu ci bàyyi xel loolu bu baax a baax. Te atte gi tamit ñuy leeral li waral yu mel noonu di am, ndax dana mën a giddi ñu bëri, ndax dana yombal lu bëri. Donte ki rey nit moom luñ ko mën a def rek moom mën su ko layal dara, waaye muy leer tamit dana ci baax. Ginnaaw loolu nag ñu bëgg a waxtaanaat ci kàccoor bi wala naafeq bi wala kin mën a waaye mu zaylimatul kazzab wala Firawna wala ki ne ci sën bi. Balaa dara dañuy leeral ne moom waxtaan ci moom ñoruñu, ndax kon sëriñ dafa waxoon ne moom lu bon ci sën ba rek noonu lañ koy xoolee, di ko sàkkulu ñëpp nag moom ñu bañ ko boole ci yoon wi, bañ ko boole ci taalibe yi, ndax du ci lenn. Waaye li ñu ñor dëgg mooy jëf ji ñaaw ji nga xam ne moom naafiq ak ñi mu àndal defati nan ko, waaye lépp day firndeel rek moom ab kàccoor la, ab naafiq la, lépp la da koy firndeel. Ndax ci gàmm gi dañuy wax ne dafa demoon siyaare sëriñ bi, bi mu demee di ko ñaanam yàgg lool te wér, Cheikh Mamadou Mountakha yóbbu ko teraanga, ay bi sëriñ bi wax ak ñoom dañ ko doon arrêté génn di ko dugal ci nat bi. Waaye loolu taxut ñoom ñu saf nit ñi, taxut tamit ñu mel nen ñi. Tey wax ne dafa am loo xam ne moom des ci yewloo ñëpp, mooy naafiq boobu noonu bu woote woon ne taalibe Sëriñ Tuubaa la wala soxna diw la, woote rek danañ ko topp, ndax ay pexe moom kenn ku ne xam nga nooy def ba mu jàll. Te moom ñëpp xam ne fi mu dëkk, njabar nam fa mel ak nin ko fonkee, muy Mali la juddoo, fala yaroo, fala màggee. Kon da koy jaral leen li moo tax moom wax ci moom duñu ñor noonu. Waaye li ñu jublu wax mooy ñi nga xam ne ñooy ne ci kër sëriñ si, ñuy ràññee leen ñii ñëw ci sëriñ bi di siyaare si, ndax ñoom kat liggéey bu mënti doon ci kër sëriñ si bu baaxee ci ñoom lañu sabab bi, waaye bu bonee tamit sabab bi ci ñoom la, ndax njëkk ngay àgg ci sëriñ bi ci ñoom ngay njëkk. War na noo xam comportement nit ki, xam nit ki ñëw mooy kan. Waaye ñu bàyyi di jiital seen intérêt personnel te jiital intérêt mbooloo mi. Intérêt mbooloo mi nag mooy sëriñ bi dafa am ñu jiitu ñu dul ñoom. Sëriñ bi yaakaar leen ne ñoom ñoo ci gën a mati xel wala ñoo ci gën a am pësteefu ànd ak moom liggéey Sëriñ Tuubaa bi, teg leen ci wetam. Yooyu yëpp war nañ koy sóoraale bu baax. Ñu ngi sóoraale nag mooy ku ñëw ñu bañ a xool lam leen di jox wa ilaa lañ cay jëlee, moo xam muy bës ñu ko ni ko waxee wala aw tur, te lépp ci xeet yooyu la rek. Te xam ne ñoom dañuy liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon liggéey Sëriñ Tuubaa nag yombut, te Sëriñ Tuubaa bu nekkee moom moo tax ñuy def loolu nag war nañ ko sellal baax. Waaye lu mel nii li mu am daa bëri, ndax yàgg nañ fi dégg sëriñ diw dañoo jël otom, sëriñ diw dañ ko fekk këram agressé ko ak yu ni mel yu ni mel, te yooyu yëpp ñoom rek ko koy waral, ndax leen ñëpp di bàkkee day xaw a nekk seen jukko, du ñëpp waaye mënees nañ wax ñu bëri. Mooy ki fi ñëw duñ xool lu dul junni moom leen jox wala ñaar junni leen jox, ba tax moom duñ xool ba xam nit ku baax la wala nit ku bon la. Te ñu xam ne ñoom ay sëriñ bi lañ leen jàppee, képp koo xam ne yaa ngi ci kër sëriñ rek wax ji moom génnew la ci. Ay sëriñ lañ leen jàppee, ni sëriñ mel dañuy njort na ñoom noonu la war a mel ci lépp, ci jukko, ci dignité, ba lu bari war leen mën a jënd. Te ger moom daa am fu ñu ko baaxee, waaye waruñu ko gis foofu. Te loolu xeetu ger la, ay xeetu ñàkk gëm sa bopp la, ay xeetu ñàkk fayda gu bon la. Ndax asgor dëgg moom dignité war na koo doy sëkk laneen. Ndax li nga xam ne ngóor su sant sàmm def na ko dara gën koo ñaaw, ak wax waxi boppam ba noppi ngir bëgg am len li mu jaral ko ko dong tax mu def ko. Waaye bu doon ñoom ñi nga xam ne ñoo ne ci kër sëñ sàmmoonte nag ñoom loolu daam, waaye daanaka lu ci bëri di yàqu rek ci ñoom lay jógee. Daanaka di wane ne ci kër sëñ bi laa nekk, Ba bëgg ku dugg xam ne yow ba tax bu ñu ñëwee nga leen teel a yóbbu àgg gi ni jottali sëriñ beeg li sëriñ bi wax nga ne sëriñ bi nee na yëpp dafa mën a ñàkk, dafa mën a ñàkk, ndax loolu ci farata. Farata gi mooy fexe ba sëriñ bi moom nga xam ne du lu ndaw, te ñoom ñooñu dem ñu xam ne li leen Cheikh Mouhamadul Muntaxa wax nekkul ne da leen soñ ci leen ne déedéet, da leen a xamal na leen yoon yi moom yàgg nañu ci gis ay jigéen ñu baax, te loolu ko ñëpp waxee, te na def ni ñooñ defoon, waaye def nañ ne def moom dara jëlee woote, te ñee moom ay jigéen lañ ñoo xam ne ñoom jaamu Yàlla képp a leen ñoroon ak tarbiya seeni borom kër. Waaw, loolu dong leen ñoroon, wutuñ daraja, wutuñ kun yilif. Kon moom liñ ko wax dégg ko, Saliou Samb tamit liñ ko wax tamit moom tamit dégg ko, bu ko rusa wax dara la ko sëriñ bëgg a wax, ba tey déggut liñ ko wax. Waaw, kon wax ji gërëwul si mu ndax li wax mooy lu wér, te kon moo njaboote ñëpp, moom mënta bañal nit ki nen, waaye nag ab soññ leen def. Ab dof nag da ngay wax ak moom waaye du xam li nga ko bëgg wax, waaye si Muntaxa da leen a soññi, nee na ñu xool ci ñi nga xam ne ñoo fi newoon ci ay jigéen amoon benn cër bi nanu meloon ñu mel ko, loolu moom jeexal nay wax. Kon nag di ko jàpp ne aw tagg la wala si Muntaxa da leen a wax ne liñ ne mooy li gën, ñoom juum nan, te ki ko déggee leen tamit moom amuti noppi baax, wax moom neex na lool waaye dégg da ko dàq. Nan jéem a dégg li sëriñ bi wax daa gën niñ ko firi ñoom, ndax ab kàccor moom ay mbirum nu gën a ñagee defaroo la koy jàpp, waaye deeret da leen a soññaat ñoom pour ñu xam ne moom li ñu wax dafa tënku, dafa tënku. Ay jigéen ñu baax yàgg nañ fi, te xool leen ci waa kër sëriñ bi ñu fi mujjee jóge, ñoom soxna may ñooñ dañ ci mës a gis kenn kuy wote ay wilaay wala daraja. Kon ñoom dégguñ li leen sëriñ bi wax, moo tax kon jërut ñu bëri di ko déggee neneen waaye ilaa naan audio sëriñ bi déedéet. Sëriñ bi moom ñëpp la njabootee, te képp ku ñëw ne ko jéggalu nga la si mën taxawoon ci njariñ rek ci ne jéb ma ku ne ma jébbalu naa dégg nañ ko, boo ko waxee dégg nañ ko, boo ko jëfee ñu jàpp ko, noonu la demee nag. Kon wax na nag dégg na ko, bu ko jëfee nag moom lay engagé, ndax man xam ne saafal nafsi. Waaye loolu dañ ci yéen nit ñi mooy ñu xam ne ñun am mbooloom ñoruñu wala darajaam ñoruñu, li ñu ñor mooy ñu ñag yoon yi ba moom du ci am dara lu mu ci kii, ndax am naa feq la boo xam ne moom lu saboti mbir mi rek lay wër, waaye te mënu koo am, te du xam fu mu koy jëlee incha allah rabbi, ndax ay pexe moom ay nit a ko gënoon a gudd te tey jeexal nañ ko tey, moo tax moom jërtu sonn. Meneen mbir mi nga xam ne nag moom la ñuy daanale suñu kàddu, mooy sew yoo xam ne ñu ngi ko commencé dégg bi gàmmu gi jàll léegi, mooy li xew ci Sëriñ Moustapha Sy ak jàngkat boobu di jàngal waa Tiwaawoon. Yooyu moom des na ci indi ay leeral yu gàtt, donte jërul muy sori, waaye leeral la rek pour ñu koy bàyyi xel te xam ne da koo jërut. Sëriñ bi moom li mu am Yàlla ko ko may, te da ko liggéey Yàlla may ko ko, ndax fii ci Daaru Xudoos ñu ko si ñëpp la daan nettalee la ko Yonent bi feeñu ànd waa ahlul badrin, mu xamal ko ne ko dafa bëgg a bokk ci kuréel bi, mu wax li ko doon may faat na muy jihaad. Sëriñ Tuubaa xamal ko pas-pasam fi mu toll ba mu am li mu am, ba wax ne moom gaa yi daan tëgg Yonent bi du seen morom lenn ci way Yonent bi. Kon nag kooku moom di ko tëkkale lenn li daal di tuxali waxam ku mu mënti doon te dina ëpp na, ndax gaa yi baax yëpp ay jàmbaaran, ay Cheikhul Khadim moom kenn du ci moom. Ndax dañuy wax ne bi mu demee gànnaar di way ci naar yi nga xam ne moom sëtu Yonent bi la leen mën a jàppee kenn, dafa am ko wala ne ko ah xam mooy sëriñ, ma ne ko yow ma jàpp ne diwee sëriñ. Sëriñ Tuubaa ne ko njëlbéen gi nga xam ne damaa tolloon ci làmbatu, ñoom ñëpp ay sëriñ laan jàppe woon, waaye bi ma demee ba gis ki waral yëf yi ma bàyyi woon loolu lépp jàpp ci moom. Am na sax si ne ko suñu bési du ne dafa mel ne xale bu ndaw bi doog judd nga xam ne xel dara néew ci, bi mu demee ba jàpp ci indi noonu la mel. Te kon ñooñu ñëpp nag Yonent bee leen tax a jug, kon jur di wax yenn yi ba di ci xalaat yenn yi, ndax fitna rek la ci jur, te ñoom moom ñoo bokk li nu bokk, bokk moom genn la. Yàlla nag mooy séddale ab cër, kenn ku ne mu koy may, donte nangul nan ne kenn ku ne am na may, waaye li may Sëriñ Tuubaa moom leer na ñëpp. Kon nag nan bàyyi wax ji te xam ne jëru ko, te jëf ji ëpp, te xam ne yëfi benn la, concurrence amu ci, ndamonte amu ci, ndax Cheikh Mountakha Ka ca Tiwaawan, ka ca Njaasaan, ka ca Canaba, ñun ñëpp rek diine islam jekk rek leen ñor. Ñun ñi topp seen ginnaaw ñu xamee ko noonu, ak ñi nga xam ne ay sittu lañ, ay sët lañ ci sëriñ bi, moo xam ci Tiwaawan wala Tuuba, ñoom tamit ñu bàyyi xel loolu bu baax. Te di wax ne taalibe yi nag moom nañ yem ci palaasub taalibe, ndax taalibe moom daa am fu mu war a yem, am loo xam ne du dominam te daraja ba àggu fa, surtout koo xam ne nag moom daanaka kiimaan la. Kon yooyu nag ñu koy bàyyi xel bu baax, tey meltu fitna bu baax, ndax ni nga ko baax waxee rek, fitna moom waraqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaasa. Ñu koy bàyyi xel bu baax. Boo gisee ñu koy sonn saa set di ko wax ci suñu wax lu bari, dañoo xam fitna lim mën a yàq cim réew ak lim mën a jur, moo waral ñu koy bàyyiloo xel ci nit ñi ci jamono bu ne, ci waxtu bu ne, xam ne yenn yi adduna jaru ko, te adduna bi moom dafa jeex ba noppi. Di ñaan suñu borom dafa ñu dégg ak topp ak jariñu. Di wax ne nag ñu ci dégg mu xaw a ñagas rek, ñu xam ne tolluwaay réew mi ak yi ñuy yéem te bëri rek ko waral, ndax yéen si dafa waxoon ne nit ki bu gisee lu ko naqari na ko dindi ci loxoom wala ci toomal ci xolam, te yi xew ñaar yëpp jote woon fa. Sunu kàddu gi la am moo waral ñuy waxee benn niveau bi, waaye du lenn lu ko waral lu lool képp. Di ñaan nag réew mi suñu borom def ci jàmm, ay dëkk biir Touba, di ñaan suñu borom laabalal ñu ko ba ni ko sëriñ bi bëggee mu doone noonu, muy bërëbu jaamukaay Yàlla, ay bërëbu làqatukaay ngir dundal li nga bëgg a dundal. Di rek li si mën daa waxoon, danoo nekkoon ci mandite, waaye jot na nag ñu sedd, xam li taxoon a jug borom jot na, dafa jot sëkk. Loolu nag moom wax ju wér la, waaye wax ju tege ci yoon la. Mooy yëfi moom nu ñu cee newoon di përëng përëng, waaye jot na nag fi mu nag ñu mel ni sëriñ bi bëgg, ndax jot na, day bëgg a yàgg te war na noo weesu fii ci yu bëri wax ji ñu bàyyi ko, néewal wax ji te jëf ji bëri lool ba ñëpp li ñuy wax waa dana mën a néew. Ñaan si moom defal ñu dégg ak topp. Jërëjëf, aleykum salaam wa rahmatullah.